Donc mbokk yi, Info Routier, ñu ngi tey ak président Modou Gaye, nekk coordonnateur collectif de taxi aéroport. Tey nag ñu am benn atelier fii ci hôtel Radisson Blu, ànd ak suñu coordonnateur, ànd ak lu mat 10 président GIE ak ñett. Ñu ñëw fii tey nag, bëggoon laaj président nan la gisee tey formation bi nga xam ne waa ministère du tourisme organisé nañ ko fii.
Waaw, ginnaaw boo sante Yàlla, di sant, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di sant it état bu Sénégal, waaye plus particulièrement président GIE yi àndal daje fi yëpp nag. Wax dëgg Yàlla, di sant ñëpp te di leen ñaanal Yàlla jàmm. Xam naa daal ndaje bi, li ma ci gën a rafetlu mooy ñaan Yàlla ñu gën koo yaatal, ndax xam-xamu transport dekk na fi. Waaye gis nañ mesure d'accompagnement yoo xamante ne bii nii waa ministère tourisme mi nga xamante ne bii nii xëy na dañ ñoo mettre en rade wala ñu fàtte ñu, am nañ ci beneen taxawaay, ndax li ëpp ci li ñu doon dundee ci aéroport bi te li ëpp ci seeni touristes di fa jaar, xam naa tey lañ ko xam. Kon nag dañ leen di jaajëfal, te buñ ci génneet ci formation bi waxtaan wi, kenn ku ñu jàllale ko fa nga ko war a jàllale. Waaye xam naa leneen li des, damay bàyyi ku mel ni Ibra Ndiaye mi nga xamante ne bii ni moo nekk aéroport te ñi ëpp ci taximaan yi xaw fa féete, moom dina ci gën a mën a tontu, incha Allah.
Waaw, beneen question bi ci président, ñu gis ne def nga 10 at ci aéroport. Noo gisee jafe-jafe aéroport yi ak solution yi nga xam ne tey, maanaam tey gis nañ ne président Modou Gaye def na ko ci aéroport?
Waaw, jafe-jafe aéroport moom, fii ak aéroport di dund, incha Allah du fi jóg. Waaye nag ay solution mën nay am toujours ci programme yi nga xam ne mooy ñëw, ndax toujours préalable day am. État bu Sénégal am na ay dispositions sécuritaire sanitaire yu mu jël ba teg ko ci aéroport bi. Waaye ñun ñi nga xam ñooy acteur transport yi ñoo war a accompagner secteur bi, waaye ñoo war di teg ay jéego, ay actes yu fort yoo xamante ne bi ni dañuy jële fii lii yóbbu koy mu dem feneen, incha Allah. Te am nañ yaakaar bu baax a baax ni jafe-jafe yu bari teg nañ ko sur place, waaye partagé nañ ko ak autorité étatique yi, waaye partagé nañ ko ak waa AIBD ak ñin ko seqal ñëpp, mooy LAS ak yeneen secteurs yi aéroport yëpp ba ci 2AS ñëpp, incha Allah, ak haute autorité. Kon nag am nañ yaakaar ni incha Allah lii dina wàññi ko bu baax a baax, waaye jeex moom fii ak transport di dox du ko def, incha Allah. Di la jaajëfal baax.
Merci président, merci.